Xalaat.
Xalaat ak nan la ñuy xalaate.
Ak ci lan lañu war a xalaat.
Xalaat nag nuru na lu woyof nii ci baat bi nii ni ma la ko waxee nii, waaye da ngay diglu bañ àggal ci.
Ci vidéo tey bii nii, yow mi nga xamante si ni Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala daf laa nattu ba maanaam yeneen jaamu Yàlla yi nga xamante si war nga koo def, maanaam yi nga xamante si ni bokkut ak farata yi, sa ñàkk jot waral ba maanaam doo mën a def jaamu Yàlla yooyu noonu. Tey ci vidéo tey bi dinaa la indi loo xamante si ni moo gën jaamu Yàlla diirub jamono, te loolu sax temps bi nga koy def bu la neexee mën na laa bañ a jëlal sax 10 minutes. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ci vidéo tey bi dafay jëm ci xalaat. Xalaat nag buñ ko waxee, ñu bëree bëri mën nañoo jàpp ne maanaam toog nii rek di xalaat nii, mais xalaat dëgg-dëgg boo xamante si nii mën naa tax nga gën a bëgg suñ Borom subhanahu wa taala, waaye tamit gën a am ak ragal Yàlla.
Xalaat nag mënta ñàkk.
Serigne Ahmadou Mbacké, lan la Serigne Touba wax ci xalaat?
Serigne Touba radiyallahu anhu wa qaadalahu llahu maxtaarahu lah moo wax ni: wa quwwatul imaani bil jabbaari bi qadri taamiqika fil afkaari. Waaye dañ lay njëkk a wax ne la Sëñ Tuubaa kon dafa fonk xalaat, moo ko digle.
Kon yow mii di ma seetaan, war ngaa fonk bu baax xalaat. Serigne Ahmadou Mbacké, maanaam ci leeral kon.
Dafa wax ne balaa sa ngëm a mën a dëgër dëgg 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 ci sunu Borom tabaaraka wa taala, bala moo mën a dëgër sa ngëm, faw ngay xóotal sa xalaat, di bari looy xalaat. Wa quwwatul imaani bil jabbaari bi qadri taamiqika fil afkaari, faw ngay xóotal sa xalaat.
Allahu akbar. Kon de xalaat am na solo lool. Vidéo Serigne Ahmadou Mbacké bi nag def na ci ay waxtaan bu yaatu, maanaam def na ci ay leeral yu bëri bëri, indi ci exemple yu bëri bëri, mais ñun dañ cee dagg leen di daal di leen ko indil.
Sëñ Tuubaa dafa wax ne ki nga xam ne dafa jekkeek rek gëm Yàlla, nga xam dafa juddu fekk ay waajuram di ay jullit, mu nekk jullit, xalaatut ba Yàlla amuk Yàlla gi convaincre ko mu doog a gëm, nee na ñaar ñooñu duñ bokk.
Maanaam ci leeral kon.
Nee na ki nga xam ne dafa xalaat ba xam ne Yàlla lu am la, mu doog ko gëm. Bi mu ko gëmee itam topp ci sëriñ bi, te lépp ko maanaam li ñuy wax xanaa conviction lañ ko waxee kanam, muy lépp da ko convaincre. Loolu kooku nee na moo gën a matle ak ngëm.
Allahu akbar.
Walaysa tasdiqun wala imaanu bihi buaydal fikri yaa ixwaanu ka mithli limaani badihatan bihi fal awwalul akmalu fal tantabihi.
Te wax nañu ni benn saa nga xalaat ci, maanaam ci diggante bu gàtt nga xalaat ci. Suñ waxee xalaat nag, dafa am xalaat yu ñuy wax moo gën.
Jaamu Yàlla diirub jamono 100 at yoo doon jaamu Yàlla di jullee ko wor, nee na nga taxaw seen su diggante 10 minutes yoo xam da nga ko xalaat ci yi ñuy waaj a wax léegi, neen loolu moo gën. Sëñ Tuubaa moo wax loolu.
Kon de xalaat nu nekk na loo xamante si ni doomu aadama bu nite dëgg war nga koy def.
Ngir bëgg mbir mu gën a leer, moom naa la ci indil ay yu bare bare bari ak ay xadis, waaye loolu day jël temps te xëy na yow amalu la booba kii. Mën naa la wax ne la ci Alxuraan gis nga sunu Borom bari na ay yoo xam ne fi mu jeexee mooy laallakum tatafakkaruuna, inna fi dalika la ayatan li qawmi yatafakkaruuna afala tatafakkaruuna. Yooyu bari na ci Alxuraan te lépp mooy xalaat, lu tee ngeen xalaat.
Kon da nga gis ni suñ Borom daf ñuy bàyyiloo xel bu baax ci ñuy xalaat.
Suñ Borom mënoon naa jekkee ki poussé nit ñi, forcé leen ci ñu gëm, waaye loolu defu ko. Laa ikraha fi diin, diine kenn du ci forcé kenn. Dañ lay jox rek ay tegtal, ay argument, nga xam ne lii mooy dëgg nga jaar. Dégg nga, Sëñ Tuubaa itam yoonam yi noonu lañ ko teg.
Ndeysaan.
Du loo xam ne dañ ci forcé kenn, waaye yaay dem ba xam ne lii mooy dëgg nga jaar ci. Xalaat nag mën na la joxe ci misaal, yoon misaal ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam. Yonte bi ko Yàlla daata yónni, xam ngeen ne ay at dadaa génn dëkk ba Makka, dem fi ñuy wax xaaru Xiraa. Mook Makka ay kilomètres yu bare bare la. Xaaru Xiraa fi ne nii ba léegi boo fay dem, sama classe gu tayel gi mënuñu faa yegg.
Ndeysaan.
Dafa gudd ci kaw, am montagne la boo xam dafa dem ci kaw. Am na sax escalier, amute escalier, te yonte bi da ko daa yéeg bis bu set dem ba ci xunti ma ci kaw, nga xam dafa jege asamaan si. Toog fa nag di wéet di xalaat. Loolu la daa def bi ko Yàlla daata yónni. Foofu la ko malaayka ma fekk fi ne.
Serigne Ahmadou Mbacké, amaana ñi ngi seetaan vidéo ba tey comprendre gul lan mooy xalaat. Waaye Serigne Ahmadou Mbacké, ngir nga mën a xalaat nag.
Ngir nga mën a xalaat nag, suñu Borom dafa am lu mu la jox. Am xel, mooy li ñuy wax xel, li ma waxoon léegi ci yur gi, boo fekkee déglu nga émission bi jiitu. Xel moomu moom la doomu aadama rawee mbindeef yi ci des yëpp. Xam ngeen doomu aadama amul kàttan comme ni ko nag amee. Nag dafa am doole, amul kàttan comme nag, nag a ko ëpp doole fuuf. Waaye doomu aadama fexe na ba jëfandikoo nag, di ko war, di ko baye, di ko takk saret.
Waa Serigne Ahmadou Mbacké, naka la aw nag mën a ëppee doole doomu aadama ba noppi doomu aadama daal di koy not?
Loolu li tax mu man ko mooy xel mi, xel la ko Yàlla jox.
Kon de xalaat nu nekk na loo xamante si ni doomu aadama bu nite dëgg war nga koy def.
Doomu aadama mënta daw comme ni fas mën a dawee. Fas xam nga mu gën a gaaw, moo dàq daw fu doomu aadama. Waaye doomu aadama fexe na ba jël fas di ko takk saret, di daw, di doxi soxlaam.
Serigne Ahmadou Mbacké, waa loolu moom naka la ko doomu aadama ma ne?
Li tax mu man loolu mooy xel la ko Yàlla, xel mi ko Yàlla jox la. Gis ngeen doomu aadama mënta comme gileem masalan ni mu ñimee ab coona, doomu aadama ñimee wut noonu ab coona.
Waaye fexe na bay jëfandikoo gileem moomu.
Ba tey tamit loolu naka la ko doomu aadama ma ne?
Te xel mi moo tax.
Kon nag xel dañ koy jëfandikoo, ndax bari na ñoo xamante si ni seenu dundin day wane ni ñoom jëfandikoo woon seenum xel.
Li ma bëgg wax mooy kon xel moom la wuute ak mbindeef yi ci kaw suuf yépp. Xel moomu nag la bëgg wala bokk nun ñëpp nu ànd di ko jëfandikoo.
Ndeysaan.
Ndax xel moomu mooy tax nga xam ne yow Yàlla la bind. Dégg nga, xel moomu itam ci nga mën a jote, ci nga mën a xamee ne yow Yàlla mi ngi la defal xéwal. Waaye misaal mu gën a woyof mooy mi ma xawoon a junj léegi, mooy sa wayjur wu jigéen dalaa yërëm, nga judd rek gis mu yërëm la, te yërmaane jim la yërëm dara nga ko defalut, dalaa yërëm rek bëgg la, nga xam ne sax yow yaa gënal boppam, yaa ko gënal boppam. Fi ne tey bu dee taxawoon yow nga mucc, moo ko gënal moom mu mucc, moom sa yaay. Te yow yërmaane jooju defoo ci dara, Yàlla moo ko def ci xolam.
Wallaay ndeysaan, sa waajuru jigéen nga judd mu bëgg la lool, ndeysaan, bëggul lenn lu la lor, toujours mi ngi lay jéem a aar, di la jéem a sàmm ngir bañ lenn daal lay lor. Tey gi kon yow bu la Yàlla mayam xel ba nga màgg, war ngay toog di xalaat, maanaam bu la Yàlla mayam xel nga xëy sentir rek, war ngay toog di xalaat lii naka la war a mën a nekkee, kan moo def lii ci man, kan moo def lii bokk ci sama waajur. Bu ko defee loolu noonu da lay gën a mën a yokk, gën a xam Yàlla, waaye tamit gën a bëgg suñ Borom subhanahu wa taala. Suñ Borom subhanahu wa taala pour nga mën koo jàmm, faaw nga xam ko. Kon nañ ko jéem a xam, te pour ñu xam suñ Borom subhanahu wa taala faaw ñu jëfandikoo suñu xel yi. Maanaam mën ngaa jàng ay téere téere téere, jàng lu ne, mais pour nga gën a mën a xam suñ Borom dëgg-dëgg mooy da ngaa jëfandikoo sam xel. Kon nañuy jëfandikoo sunum xel. Question réponse bi nag ni mu laan xumbee dëgg tey xumbewu ko, maanaam comme ni laan ci defee ay affaire di lii, mais tey vidéo bi ni mu demee la ci lu jëm ci wàllum xel. Kon faw ñu koy def ci dal, moo tax vidéo bi daal di dal. Aussi tamit maa ngi leen di ñaan ngeen abonné te ngeen like vidéo bi bu baax a baax, ndax like boobu mooy tax amaana keneen daal di ci mën a jot. Su fekkente si ni partagé woo leen ko, YouTube daal di koy gën a mën a partagé ngir ñeneen daal di ci mën a jot.